Alors ñu xool yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur, c'est ça?
Aywa, ñu door ak L'Observateur. Wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal rek daal di xëyee ak itam brigade wu recherche wu gendarmerie bu Faidherbe ba kenn koo xamante ni nag da doon jël ay soxna ñu doon def ay casting ak yeneen yu xeetoo ci loola itam mu rek doon leen tëddee benn mu leen di sàkku benn soxna soo xamante ni nag moom moo mujj yóbbu mbir moomee nag fa mbaxane doonee benn. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Evenprod ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Marodi, jamono yi nag fas yéene nañoo topp mbir ma fa mbaxane doonee benn. Ñu waxtaanee leneen du soxal wàllu réforme jëm ci service public yi. Moom Ousmane Sonko waxtaan na ak ñi nga xam ne wala boog wax na jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci wàllu administration bi fii ci réew bu Sénégal. Nee na ab ku nekk ci loolee mënta nekk milliardaire. Kaddu la yoo xamante ni daal na ko yëkkati moom Sonko. Audition bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal jëmale ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Kocc Barma. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo ko doon layool, nee na nag ki ñu jàppee Kocc du Kocc, moom moomee nag bokk na ci ab hébergeur de site képp dong. Moom El Hadji Babacar Dioum ni ki démb la rek daal di xamle lu ni mel. Ginnaaw itam ba mu doon janoo ak doyen des juges. Ñu waxtaanee leneen, bokk na ci interview bu am solo woo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur seq nañ ko ak docteur Aïssatou Sissoko, la coordonnatrice régionale bu Greenpeace. Mi ngi rek daal di sonné l'alerte jëmale ci lenn ci loo xamante ni nag war nañ ko amal daar daar. Ñu waxtaanee wàllu làmb ak Franc wi nga xam ne itam bu ñu ko xoolee takk ndeeru Modou Lo la ñuy gis ci moom, ndax itam lu soxal xarañ teefam ak yoon wi nga xam ne daal dina koy jël moom doomu Parcelles Assainies wile. Bokk na ci loo xamante ni nag L'Observateur dikkaat na ci, ndax itam ma ngay dëkkmal ñi nga xam ne nag moom moo di roi des arènes, ma ngay fëgg bunt ba Soronata.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci plan redressement wi nga xam ne nag moom Ousmane Sonko ak i ñu ñam ñu sekk gouvernement bi, bokk na ci lu ñu doon waxtaanee ay bés wi nga xam ne nag moom la ñu génn. Jàppal ne mbirum suuf bokk na ci li nga xam ne nag foofee la ñuy tibbee. Enquête lu ni mel rek daal di fësal, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6. Ginnaaw page 6 bu Enquête, beneen yéen kaay.
Jàll ci Le Quotidien.
Premier ministre moom Ousmane Sonko waxtaanee na ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci administration bi fii ci réew bu Sénégal. Nee na nag kenn ci ñoom warta war a mën a nekk milliardaire. Kàddu la yoo xamante ni daal dina koy yëkkati bu baax a baax.
Le Soleil, Cheikh.
Le Soleil national di kat ci agenda national bu transformation bu service public bi. Ba tey yenn ci ay exemple yoo xamante ni mi ngi koy joxe, un état exemplaire plutôt en ligne de mire. Loolee bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy jukki grève yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di administration publique bi nag. Ousmane Sonko nee na loolee mi ngi ci wóolu ki nga xam ne nag moom moo di chef du gouvernement di président Bassirou Diomaye Faye.
Ñu jàll ci Libération.
Centrale wu charbon wu Sendou, mu mel ni nag l'un des actionnaires flair bu présumé scandale d'enrichissement illicite. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Libération. Soupçon jëm ci lu ëpp 30 milliards ak lu ko toftal ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Wàllug yoon woo xamante ni itam ay tànk dox na jëm ca ngir rek mbir am ay leeral ci wàll wu ni mel.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne nag daanaka ñoom ñoo féetee ca kaw ga, lu ci mel ni Jolof ak itam Njàmbur. Jamono yi nag jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy dund, rawatina ñi yëngu ci wàllu mbay mi fii ci réew bu Sénégal. Loolee bokk na ci li nga xam ne nag Tribune ci la xëy fësal yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal na ko ci naal mu ñeel ñett ci ay ponk. Ñu waxtaanee wàllug yoon ba tey ak conseil bu ordre wu avocat yi. Ñoom itam ñu ngay xupp bu baax a baax jëm ci li nga xam ne moom moo di ab grève, ab crise judiciaire prolongée woo xamante ni nag bëgg nañ ñu daal di ci indi ay saafara laata bay di wéy.
Walf Quotidien, Cheikh.
Mu xool di kat ak nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko wi nga xam ne itam ma ngay chargé bu baax a baax fonctionnaires yi. Page 7 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat wàllu redressement économique wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci réew mi. Ñi féetee ci kujje gi jëkkati nañu yenn ci ay kaddu, daanaka soofantal nañu lu ni mel. Waxtaane itam li nga xam ne nag moom moo di bëgg-bëgg bu gouvernement bu Sénégal ci teg xel askan wi.
Xët mu njëkk Les Échos.
Examen d'état ci wàllug wér-gu-yaram, résultat yu catastrophique yoo xamante ni moom la ñu rek daal di gis ci wàll wi. Ousmane Sonko mi ngi ci yéenekaay wile di Les Échos ak kaddu yi nga xam ne moom la jot a biral. Ginnaaw Les Échos, ñu xool beneen yéenekaay.
Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax ak kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati ci loole itam. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal fas yéene rek daal di jëm ci yenn ci ay jafe-jafe wala lenn ci luy gàllu góoseel li nga xam ne moom moo di boobule secteur.
Tax na itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni bëgg nañ ñu daal di ko ci jël.
Laas lu mu xëyee?
Abdoulaye Wilane ma nga ca wet ga, ndax itam moom dikkat na ci redressement wu Sénégal mi nga xam ne nag nee na mënuñu koo def te rek à coup de taxe. Loole bokk na ci kàddu yoo xamante ni nag daal dina ko yëkkati. Ousmane Sonko mi ngi ci suuf moom itam bi waxtaanee wàllu taxe ak lenn ci loo xamante ni itam faaw ñu daal di ci tibbee, bu ko defee ñu joyanti wàllu koom fii ci réew bu Sénégal. Ñu xool beneen yéenekaay.
Sud Quotidien.
Ousmane Sonko ba tey moom moo nekk ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bu ni mel ak nataalam bi nga xam ne nag daal nañ ko ci fësal lenn ci lu soxal administration bi ni muy doxee. Loolee nag daal na ci dikkaat ak nees def ba rek daal di joyanti mbir mu ni mel. Yenn ci ay directeurs généraux yoo xamante ni itam ñu ngi doon am salaire yu ëpp yu ki nga xam ne moom moo di chef de l'État. Loole lépp nee na faaw ñu dikk wàññiwaat loole ngir bu ko defee lépp mën a tegu ci yoon.
Ñu jeexale ko.
CHAN 2025 Sénégal Nigéria tey jile bu 17h jotee, maanaam 5 waxtu. Gaynde yi nag ak taxawaay wi nga xam ne nag moom la ñu ci am, loolee mi ngi ci page 6 bu Record. Record ak Fédération sénégalaise bu football, coow li nga xam ne daal dina ci am ginnaaw itam ba ñu tabbee ki nga xam ne nag moom moo ko war a jiite. Record bu bàyyeekoo ci ki nga xam ne moom moo di Madi Touré, moom nag nee na bàyyiwul mbir moomee mu sedd benn yoon, ndax itam faaw ay leeral dikkaat ci wàll wi. Foot féminin itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 ak tournoi UFOA A des clubs. Loolee mi ngi ci yéen kaay bi. Wàllu làmb itam, Siteu Jackson Junior ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Franc, la jeune garde pont le pouvoir. Page 12 bu li nga xam ne moom moo di Record moo ci dikkaat. Record bu fàtte ne nañu koy amee noonu la ñuy amee L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala boog ñu am ko ci kiosque yi, jënd ko nafar li xew ci réew mi ak itam ca biti réew. Ñu taxaw ci ban yéen kaay?
Sud Quotidien par exemple. Tey journaux yëpp ci lañ xëyee sax ci premier ministre. Merci beaucoup.
Tout à l'heure, Nata.
À tout à l'heure. Ci yëglekaay li ñu xëyee ci ñaareelu pàcc bi. Alors Alaaji Malick, ginnaaw aljuma bee ba ñu présenté plan redressement économique social, dégg nañu itam premier ministre démb mu wax ci li nga xam.